Salaam. Opposition bi nag, il se cherche quoi. Moo tax ñu langaamu ci les ratés quoi. Dañ naan la Abdou Karim Gueye nee na, Mollah Morgun nee na, Thiat nee na.
Naby Vision.
Xanaa xamoo leen ne activiste nit ko raté moo koy doon. Raté école bi, raté métier mi, raté rap bi. Boo réussir ci école bi doo nekk activiste, boo réussir ci métier mi doo nekk activiste, boo réussir même ci rap bi doo nekk activiste quoi. Activiste rapport bu mënul dem la quoi. Ay sagari nit ngay gis ñu koy doon, ay Thiat, ay Mollah Morgun, ay Abdou Karim Gueye, ñi nga xam ne amaluñ sax seen bopp njëriñ, dañ leen liggéeyanteel. Nee nañ ñooy xeexal Sénégal cim. Thiat moom depuis nomination kilifa ba léegi nekkul quoi, day forcer nii rek, mais loolooy problème moom. Dafa jàppoon ni xam naa ni après dinañ ko jox benn yax mu sex quoi, amul lu mu lekk muy wër di fen. Nii lañ fi defoon Macky nag, mettre ko pression ba mu ñamal leen. Mos jeex na ci réew mi de, ñoo leen fal, ñoo leen di aar, daf leen dallu ji.
Waaw, li may laaj Thiat moom daa wér ak Thiat wér na moom daa dawoon ni nee na daa fay ji affaire Macky Sall muy buñ ci warlu ak a bëri mag te ba lay may neex ko neex ko neex waaye neexu ma de. Moom du ma Macky Sall moom Yàlla dogal na moom mosuma neex, du ma mos a neex sa dëgg, waaye saay saay dëgg la. Moom fexe naa fexe ba réew mi maanaam mu téye ko ci loxo bi moom téye ko au mai wala à mai ba ku yëngatu mu dugal mu méttee métti ba pare ñi di feewal feewal ñi di wax États-Unis bi fay. Waaw, Macky mooy Macky Thiat mu ne daal moo tax États-Unis fay. Jomaay ñëw rek ñëw rek Jomaay rek moom macha Allah nit ku yiw la te baax dëgg Yàlla. Jomaay moom yiw na, baax na, sedd na, mën naa dëkk ak Sénégal yi. Waaw, patriote kay ñoo koy xaw a dee ci rek, waaye Jomaay moom ah caata ñu ne wér na ñi kay loolu leen ñaan Yàlla ku mën nga dem ci Amérique bi fay ji kay ndax Macky Sall kay Jomaay ñëw nga wér kay loolu kay nag dëgg Yàlla nag sant Yàlla nag mu bëri nag. Ah caat Yàlla yokku wér. Man de tey laa doo ko xam ne wér na bu ñu génnee son balaa ak ci kat wér na fi dool ne nag dëgg Yàlla Macky nag Yàlla na la sori wax dëgg war.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Nuyu kulli patriote, kulli diaspora bi, ñaan sama kàddu yi mu fekk leen ci jàmm. Toufa bu Sonko mooy wax ak yéen. Lu waaye waxadi waxadi boo gisee ne ni nene ngi. Seydina Ousmane Sonko yàlla na fi yàgg te wér. Ku ne amin, yàlla na nga gudd fan. Fan yi gëj ngeen maa dégg may wax. Daanaka baat bi moo doon xaw a mel ni rek luy métti, mais nag sant Yàlla. Jëlee mu dee. Ma xam ne ñàkkul ne kilunaa yi am na lu ñuy def ci suuf. Waaye fi jëmm Yàlla ji rek fi ne. Moom mi ñu tatagal. Ñu bokkoon ci projet bi. Am suñuy njaboot yu ci wàññeeku.
Naby Vision.
Ñun Yàlla defal ñu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ñu fekkewaat ko ba taxaw di ci mën a nettali. Kon dañuy continuer di wax ba koroog ñuy dee. Jomaay, ñaata yoon laa la woo président Jomaay bokk. Ndax lépp jërë ci respect. Bokkuma coalition Jomaay tey, bokkuma coalition Jomaay suba, bokkuma ko ginnaaw suba. Benn ñun benn parti la ñu am, muy parti Pastef. Benn projet la ñu am, muy projet Pastef. Amuñu beneen projet. Diaspora bi rek la ñuy topp. Ndax bu dul woon diaspora bi ndërmeelu nañ bu yàgg. Soo gisee ñu ne diaspora bi la ñuy topp, diaspora bi it Seydina Ousmane Sonko rek la ñuy topp. Ñun ñu wëlbatikuwaat di toppaat Seydina Ousmane Sonko kot. Waxin la nag, déggin la laaj. Ndax ñooy ubbi suñu xel yi. Diaspora bi ñooy ubbi suñu yuur gi. Diaspora bi ñun yéen la ñuy déglu. Seeni wax day am solo lool, am njëriñ. Bët bu rusul toj. Omar Youm, génn ci li nga nekk. Ma waxaat la, Omar Youm, génn ci li nga nekk. Ñaata yoon laa la woo? Procureur yii ak juge yii duñu mës a ñëw àtte ñi rey xale yi. Ndax ci jëmmi cadre kulunaa yi ci lañ bokk, ñoo xota dee. Xam nga réew mi nag boo dee wax sax da ngay dégg ñu ne léegi dëkk bi dafa am yoon, maytu luñ ñu lay tëj. Ma ñun war nañoo ragal tëja. Ñun dañoo tëj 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 ci prison, tàmmal ñu prison ba ñu niroo prison. Kon ñun duñu toog fii ci nguuru Jomaay gi ku nekk di rap rappi ne boo waxee boo tafee. Dañuy continuer di taf nit ñi, def katu ñaawteef yi, dañuy continuer di taf kulunaa yi, dañuy continuer di taf reykatu nit yi nga xam ne ñoo rey suñu njaboot gi. Ku ma dégg xam ne xol laay waxee, te li may wax damaa ñor nag. Man lu may dugg di wax rek daf maa ñor. Dara fayaratee ju ma ci àdduna da gannaaw ba sama liggéey ba ma ko ñàkkee ci lépp ci projet bi, am ñu ma dogal ndax projet bi. Kon man waratuma am lu may tiit ci projet bi, wala may ragal ci projet bi pour waxati.
Ndax su ma nammee war Seydina Ousmane Sonko leeru alxuraanu karim journée boobu Yàlla bu ma ko fekkee. Su ma nammee war projet bii wala xale yii ma war leen ñii war ñu ginnaaw ne ci bàmmeel yi, su ma leen nammee war Yàlla bu ma ko fekkee jour boobu. Kon nag damay continuer di xeex xeex bii ba koroog may gaañu, wala rek ñuy bëgg dëgg gi fu mu féetee rek ñu nekk ay nit, waaye dëgg gi tànk xamuñu fu mu féetee duñu noppi balaa yow mi diini. Jomaay na génn wax ak justice yii, justice la, na jug wax ak ñoom.
Naby Vision.
Luy jot jot na gannaaw dee. Yaa toog télé, kenn saxalu la suukar, kenn saxalu la lem, nga ne ñi rey njaboot gi danañ leen topp ba fu mbaxane doon benn. Boobu ba léegi ñu ngi lay xaar, toppoo leen ba fu mbaxane doon benn, toppagoo ci lenn, doxalagoo ci dara. Borom 9 ba xaw ma borom 6 bi mi ngi ci digg dëkk bi. Yaa ngi may dégg? Nervi yi ñu ngi ci digg dëkk bi ne faax toog, ku ci am gàllaaj ba ànd ak lobi ñun loolu suñ sama fu de saa ñun Yàlla la ñu yaakaar de, Yàlla la ñu yaakaar, doyloo ko, wóolu ko nag. Gannaaw ba ñu wóoloo Seydina Ousmane Sonko, leeru alxuraanu karim du ñu bàyyi tey, du ñu bàyyi suba, du ñu bàyyi ginnaaw suba, xaaj ñu sax bay bàyyi. Lu ñu bëgg mooy Omar Youm noppil, nga jël maandu sëlmoo ko tapat. Ñun borom dëj bi mën noo jooy suñu dëj. Woow ñu kenn koo xam ne nii ba muy métti Sénégal di métti dangaa toogoon jël sa glace ak sa 20 dërëmu meew tëmbal ko naan glace sa naan Macky Sall rayal tëjal. Yéen ñëpp da ngeen bokkoon. Kon bu ñu kenn wax lu ñuy def, ñun lu ñuy def xam nañ ko. Bu ñu mbir mi soofee lawoon fa woon, ñun ku ne xam na lu ñuy def, ñun kenn duñu jàngal lu ñuy def. Day tegu ci yoon. Doomi jàmbur yii, xale yu góor ñi yàq seen àdduna, mënuñoo am jabar, ñu tëdd ci bàmmeel yi, duñu ñaan Yàlla fekk leen ak gàcce. Ñu naan ñu ana la ngeen lañ leen fi bàyyi loon, ngeen war koo continuer xeex ko. Seydina Ousmane Sonko duñu gën a gore, ndax am nañu ko waxal, am nañu mat ay nit, ay nit yoo xamante ne nii mat nañu garde corps, mat ay xar comme ni ngeen koy waxee. Ñi leen topp ay nit lañu ak ay noppam ak ay nitam mag yu dox ay tànk, dofuñu dina jàpp ñu xam lu baax ci réew mi. Jomaay man du ma tekki sama, du ngeen tekki seen ngemb yéen, waaye may du ma tekki sama ngemb. Wallaay Antoine Diome, sa kii bu xat bii, sa costume bu xat bii nga sol, sa dënn bii di mel ni bu pe tax, yow yaay kii ñëw taxaw joxe résultat yu leer nañ ci mbir mi ba nga koy def ak lu tax nga def ko. Sa naf sa bakkan la moom, loo jarul laaj, sa naf sa bakkan la. Ismaïla Madior Fall mi ngi ci dëkk bi toog ak bara sereem. Waaye yooyu nag ñu jànkanteel ñu doon cee sonn, danoo bëgg a xam kan moo rey njaboot gi, kan moo faagaagal njaboot gi, xam nañ ko. Waaye Jomaay bu nekkee amoo ci preuve bu la leer, wooñu say juge bu dee booba dañoo gumba, nee na ñoom xamuñ ci dara, dañoo gumba, wooñu.
Naby Vision.
Xale yi ñenn ñi ñu torturé ñu ngi ci dëkk bi de, patal nañ leen, làggal leen, ñu ngi fi. Xam dat ba xàmmee ci ay policiers kay gendarme ñu bari, ay nervi ñu ngi ci dëkk bi de. Dañ leen raxasal. Jomaay nga lànk ne la doo raxas justice, yow la nga waxanteeg Macky Sall, loolu yow la concerné. Ba nga tukkee dem gis ab la njool mi Abdou Diouf, boobu la sama xel teey. Man sama xel moom ba ma demee bitim réew ca diaspora ba laali ji Abdou Diouf laal ko, nga xam ne moom mooy papaay la fi. Booba laa ne nag ak curki jam yi fii jeex na, añ nga la jam barki sey jinaam, boobu laa ne c'est fini. Waaye du nu bàyyi de, bu ngeen ñu dee rey si nguuru Macky Sall rey nañ ay personnes, waaye bii bu nommee na dafa am ñu ci war a tëdd, am lu war a tëddaat, danañ continuer xeex bi mbata li ñu bëgg ngeen def ko. Yaa yoxoon sa gémmiñ, kenn saxalu la lem, kenn saxalu la suukar. Xaar bi dafa doy, xaar bi dafa yàgg. Luñ naan xaar bi du yàgg baraw ma, ñun xaar bi dafa yàgg si ñun baraw ñu. Ñaari atu Yàlla du ay fo, du ay caaxaan. Xale yi pour bu ñu tëddee seen bàmmeel yi tëdd nañ fa, ñu mën a tàlli mooy ñi rey, ñu mën leen a xam. Def nag li yoon wax te nga bàyyi borom daraja yi nga xam ne bu leen tëjee dañ leen di yóbbu jox leen di sàmbur. Xale yi doomi baadoolo yi nekk ci prison yi tamit nga wax ci, du dund paquetage bu tar, war nga cay waxit. Boo ca jógee nga wax ci Khalifa rapport mi ci projet bi la bokkoon. Momo ab jeune la di xale bu ndaw, ci projet bi la bokkoon, dañ koo taxal kulunaa yi dong la. Ama Baldé mii ma dégg ñu nañ ko defal xaw ma lan mandat, xaw ma lan Dara xaw ma lan, man xaw ma jànguma, waaye damay wax nag.
Naby Vision.
Ama Baldé mooy kuy ñibbi si dëkk dëkk bi di fi daagu. Waa Pikine naka ñoo mën a xeex? Danoo amagu seen jot rek. Waa Pikine amaguñu seen jot, waaye bu nu amee seen jot, bés bu naan Ama ne bërëb dikk, ngeen jàpp Ama yéen yóbbu ko 100 mètres gii wala fu ngeen ko mën a dugal ko rek, ngeen xam lépp dëgg la. Li dugg rek daa doy sëkk. Li jot a dugg nii, patriote yi jot a dugg dafa doy sëkk. Tey man la, tey ñoom la, suba mën na nekk man. Ndax kuy wax ngeen di bañ. Duma noppi nag sama nguuru Macky Sall di wax li téele téele gara jaxe jaxe di wax li ma xam. Nguur gi may naa noppi, duma ko def. Damay wax ba na traite ba xote ko. Ndax nag dangaa ñëw taxaw ci télé bi, yow Diomaye, wax loo xam ne nii pire la, ñu gëm la ca loolu. Ousmane Sonko ñëw da laa fal, ñun ñëpp xaaj bi yëpp na déedéet du fa dal. Waaye ay bu ko Waly Diouf sama waa ji, bu ko Waly Diouf Bodiang yoroon sama waa ji, nga gis lu garaaw a ngi noonu, justice bu garaaw a ngi noonu, bu neex waay. Waaye dana am nag, ndax loolu danañ ko xeex ci ni ñu ko mën a xeexee ba Waly Diouf falu. Mbaa yëg ngeen loolu? Yëg leen ko tey. Buñ ci tolloo ngeen xam lépp dëgg la. Yéenay kii raxas de. Billaay Diomaye, raxas bi ngay bañ di nga raxas de. Kulunaa yii yaay kuy raxas kulunaa yi, génnee ko dëkk abal ñu, abal ñu. Buñ génnul dëkk bi, ñu toog Sénégal, ñoom ñu ne di leen torturer, ndax dañ noo torturer ba rey fi suñuy njaboot. Seeni yaay di jooy, ndax tey am na ci ñoo xamante ne nii ñoo doon yóbbul seen yaay saako ceeb Tabaski jot, ñu jëndal seen yaay xarum Tabaski, gisatuñ ca dara, gisatuñu seen salaire doom yi, seen doom yaa nga ca bàmmeel tëdd. Ñi leen rey nekk ci dëkk bi, làmbadaa ko pecc ka paccangaa du mën a nekk. Nanu génn, ñu def nañu defoon, ñuy fayu, ñu teg ko ci taabal ji, ñu ne diw la ak diw. Ñun xam nañ leen. Boo leen xamul ngay woote ca bitim réew, nga xam ne seen oto lañ tafoon, génne seen cinéma, àdduna bi yëpp gis ko. Kon fii lu lëndam amu fi, lu leer nañ ña fi nekk te day leer de. Projet ji jubal jubanti bii, yow Diomaye yaay ki koy appliqué, yow yaay ki koy appliqué, yow président Diomaye, yow nan doon laa fal te ñi la fal ni dofuñu, dina jàpp ñu toxuñu ñaan mbaa naanuñu cigarette, gensuñu yéeyu ñuy sagar. Day leer de.
Naby Vision.
Incha allahu rabbi day leer. Boobu message laa ne woon ngeen partagé ko. Mosuma gëj naa leen wax partage, mais partagé ma sama vidéo bi,